Borom taar gi may way daa mën a may jom ba dégg jay. Borom taar gi may way, borom taar gi may way daa mën a may jom ba dégg jay. Sëriñ Béthio yaa gën ki gën ki gën ki fi gën yaa ko gën a gën. Sëriñ Béthio yaa gën. Sëriñ Béthio du fi jug, donniwul wonniwul monniwul, mu ngi fii ci sunu biir te moom du absenté, mooy toujours présent. Soxna Ayda la ne yaay mantama di yow.
Sëñ Béthio.
Su ma ne war mu taxaw, ñun dañu ngi fi yow.
Sëñ Béthio.
Soxna Ayda la ne yaay mantama di yow.
Sëñ Béthio.
Su ma ne war mu taxaw, ñun dañu ngi fi yow.
Sëñ Béthio.
War xëccul soriwul, war dafa jege.
Sëñ Béthio.
Dafa làqu sunu biir te gën a jege.
Sëñ Béthio.
Donnu daa wuuteeg don de déglu ma.
Sëñ Béthio.
Donnu saayir la don di baatinam.
Sëñ Béthio.
Borom baatin ak baat wane na baatinam.
Sëñ Béthio.
Mooy borom sañ-sañ lu ko neex dogal.
Sëñ Béthio.
Nëbbu fii feeñ fii seekarey mbiram.
Sëñ Béthio.
Aji xam gi xam nan xet gi xeeñcu nañ. Billaahi Sëñ Béthio du fi jóg.
Waaw walaay.
Bu ñu ngi lay nuyu di la ziare. Yaakaar naa ne war nga mën a waxtaan ak mbokku auditeurs yi, waxtaan ak mbokku taalibe yi, ñëpp a ngi lay déglu, àddina bépp a ngi lay déglu, sëñ Saliou.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké, jërëjëfati Serigne Béthio, jërëjëfaat Serigne Béthio, Serigne Béthio Saliou borom mucc gi, jërëjëfati Soxna Aïda Saliou Thioune, dëgg dëgg jëmmi Serigne Béthio.
Waaw, waxal.
Sunu sang bu tedd bi, noo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér ci barkeb Serigne Béthio, ba yeggale liggéeyam bii nga xam ni moom la sangam bu tedd bi teg ci ay loxoom ngir kóolute te nu ànd ko moom. Noo ngi nuyu mboole mbokk jullit yi, mboole mbokk taalibe yi, mboole mbokk réew mi, ñi nga xam ne ñu ngi diglu sunu kàddu, di la fay ab nuyoo tey sant Yàlla bu baax ci tawfeex gi mën a defal ba nu agsi ci événement bu mag bii nga xam ni moom la ñuy waajal, di ñaan àgg ci ak jàmm, muy le 31 décembre fii ci New York, te mooy dikku Soxna Aïda Saliou Thioune fii ci New York ngir sant si Serigne Béthio, sant si Serigne Saliou, te di ko jaare ci buntam bi nga xam ni mooy buntam ci lislaam, di buntam ci Serigne Touba, di buntam ci lépp, di Serigne Béthio.
Bindal gaaw ma. Da ngay def 5 8 5 2 06 10. Ngay déglu de. Allo.
Cant googi nag moom la ñuy yëgle si.
Fii la.
Ku dégg ak cant nag xam ni ak jaamu Yàlla la, niki ni julli doone jaamu Yàlla, koor doone ko ni, asaka doone ko ni, aj Màkk doone ko ni, ndax Alxuraan dani: Yaa ayyuha alladina amanu kullu min tayibaati ma rasaqnaakum washkuru lillah in kuntumu iyyahu taabudun.
Numéro bi. Numéro ba noppi dafa am. Da ngay déglu émission.
Suñ borom dana: yéen ñi gëm Yàlla, dee leen xéewloo ci xéewal yi ma leen xéewale, waaye nag dee leen ma sant bu fekkee ni man dong ngeen di jaamu. Ñi jàng balaaxa arab muy grammaire sax xam nañ ni iyaahu taxbuduun, iyaahu mooy mafxooli taxbuduun, waaye dañoo jiital mafxool mi ci faaxil mi, ci fexal ji. Loolu nag saa yu amee ci waxinu arab mooy loolu rek a mën a am, lu dul loolu mënta am. Mooy suñu borom dani su fekkee ne man dong ngeen di jaamu te dëggal ngeen seenu jaamu, faaw ngeen may sant. Kon sant Yàlla day xeetu jaamu Yàlla gu Yàlla fonk. Alxuraan foo tijji suñu borom da koy feddali: fa kullu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba waskuru nihmatallahi in kuntumu iyyahu ta'budun wa ista'asana rabbukum la in shakartum la asidannakum wa la in kafartumu inna asabi la shadid nihmatan min hindina kadhalika najzi man shakar wa sanajzi shakirin. Alxuraan fu ne suñu borom a ngi fay feddali ak cant. Ak cant kon hadis xudsi yu ñëwaat, suñu borom ne ashukuru xibadatun min al xibaadaati akramuha wa asaduha. Ak cant ak jaamu Yàlla la gu bokk ci xeeti jaamu Yàlla yi, waaye suñu borom nee na moo gën a tedd ci xeeti jaamu Yàlla yi, waaye moo ci gën a màgg, waaye moo ci gën a jafe. Jafe gi sax moo tax ñu néew ko man, ndax ñu néew la ko Yàlla baaxee ñu mën di ko def. Walakin aksara naas la yaskuruun wa qalilun min ibadiya shakur. Cant googu nag ku ko tudd wax nga dëgg, sa xel dem ci Serigne Béthio moom Serigne Saliou Mbacké. Cantaakoon bu mag bi nga xam ni ñëpp xam na ne mission ci kaw suuf mooy sant Serigne Saliou Mbacké Serigne Touba. Te cant googu it Serigne Saliou sakko ko, jàngal ko ko, xirital ko ci, wan ko yoon wi. Keroog ba mu ko fekkee daaray got.
Ànd ak lenn ci ak njabootam, togg ay ñam ci digg naaj wu tàng wa, dikk ca moom, gone ya ak xale yu ndaw ya ak jigéen ña, kenn solu ci dàll te naaj wa tàng na. Sëriñ Saliou yërmande ja tax mu suppi kanamam ne ko: ana Sëriñ Béthio, lii nga def loo ci jublu? Mu ne ko: Mbàkke, xanaa sant si la. Keroog la ko Sëriñ Saliou daal di muuñal xar kanamam ba ne ko: bis ni tey Yàlla bég na, yonent bi bég na, Sëriñ Tuubaa bég na. Daan ne ko: Sëriñ Béthio, xanaa xamoo ne xeeti jaamu Yàlla yépp ak cant ci féete kaw? Keroog la ne ko: moo Mbàkke, luy ak cant? Booba la ko jàngal yoon wii nga xam ni ci la Soxna Saliou tabu. Na keroog la ko Sëriñ Saliou ne ak cant nag bernde, ne ko bernde rendi, tuur deret, togg ko ñam wu bari te neex, di ko séddale te doo ci am xeej ak seen, maanaam doo am koo ko yàllale ku ko dul yàllale. Ne ko da ngay bég ba noppi jubloo bégal ñu ngi koy jox. Keroog ba mu ko ko jàngalee nag la ko Sëriñ Béthio ne ko: Mbàkke day, jëf jii ma jëf nga xamal mel ni ma Yàlla bég na ci, yonent bi bég na ci, Sëriñ Tuubaa bég na ci, nga bég ci, Mbàkke dootuma ci jóg. Keroog la Sëriñ Béthio tegu ci yoonu cant gi, ñëpp xame ko sant Sëriñ Saliou, ba àddina si yépp xame ko cantaakoon bu mag bi. Mission boobu nag laata muy làqu ci suñuy gët da koo bàyyi wut mu laal suuf, ndax da koo yëkkati teg ci loxol Soxna Aida Saliou, daan ne ko: yow mii laa wóolu tey jii ak sama ginnaaw. Jàkkaarloog nun taalibeem yépp it nanu su ma nee war ba gisatu leen ma rek, jëmmam ji laa leen joxañ, moom ngeen war a gis. Wëlbatiku it ni ko: lépp lu Serigne Saliou defoon ci man def naa ko ci yow. Mission boobu Serigne Béthio nekkoon, mission boobu rek nag la Soxna Aida Saliou yor, te mooy mission cant gi, di santale boromam bi Serigne Béthio Serigne Saliou Mbacké. Cant googu nag tisaaroo ci àddina si yépp, ba fu ne ci àddina cantaakoon yaa nga fa ànd ak jëmmam ju tedd ji di waa Daaru Salaam madd bu foo seeni nuuru daare ni di ko santale Serigne Béthio. Mu ñëw nag fii ci Amérique, boobaak léegi mi ngi ci cant gi, waaye war a ñëw nag le 31 décembre fii ci New York. Cant gi Alain mi ngi war a tàmbali ci bisub àjjuma gi, ndax bernde yi yooyu bisub àjjuma gi xam naa ne jëwriñ dana la wax sax lii yeeg yooyu, danañ togg bernde yu baree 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 bari yu neex te doon ay xeet di ko séddale, ndax bul fàtte ni cant googi di joxe ñam mooy cant gi te moo féete kaw lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa toog ca Madinatu Munawwara, hadis baa ngi ci Buxaari ak Muslim, te ñoom ñaar luñ daje mu tafa
Lañ ko fas yéene jàppe. Gis naa berne bi, mais bëgg naa laaj ci lu jëm ci berne bi.
Waaw.
Dañu gis ne sëñ Béthio ci dundam ba fi ñu toll nii, toujours dama gis importance bi nga xamante ne dañ koy joxe ci joxe ñam. Waaw, dañ ko seetlu. Te bu mu fa jógee ba tey dafa mel ni dara jógew ci.
Déedéet.
Yëf yi dafay gën a yaatu, yëf yi dafay gën a meri. Importance boobu nga xamante ne joxoon na ko berndeel bi.
Waaw, jërëjëf, laaj bu am solo ngi noonu. Moom laa lay junj importance bi mu joxoon joxe aw ñam te jubli ci sant Yàlla. Serigne Saliou ci jëm boppam moo ko xamal ko importance bi. Moo ko xamal ne ko na nga xam ni Yàlla day daa sàkk jaam ñi ngir nu jàmm ko, ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Daan ne ko xeeti jaamu Yàlla yi nag yu bari lanu, waaye na nga xam ni xeeti jaamu Yàlla yépp li ci féete kaw mooy togg aw ñam di ko joxe te jublu ci sant Yàlla. Ndax bam ne ko xeeti jaamu Yàlla yépp ak kent ci féete kaw te mu dëppook addis nag waxe Yàlla, asukuru xibadatun min al xibaadaati akramuha wa asaduha. Sëñ Tuubaa nee na kun shaakiran li ni'amil jamili fa zukuru baabu zaydi wal maamuli. Na nga nekk di sant Yàlla ci ay xéewalam, ndax na nga xam ne sant Yàlla mooy buntum ndolleen te mooy buntum fajum aajo. Moom rek lañ xam ci xeetu jaamu Yàlla gu Yàlla waat ñaari yoon ci benn aaya ne ku ko def ma dolli la, muy la in shakartum la asidannakum. Sëriñ bi ne an nihmatu in sukkirat xarrat wa namat wa in kufirat farrat wa abat. Ku sax ci sant Yàlla ci xéewal yi mu la defal da nga takkoo xéewal yi te day yokk saa su ne. Waaye Yàlla nag ku ko dul sant ku nekk nee na dana la tàqaleeg say xéewal te mën na laa alak.
Dëgg la.
Sëriñ Saliou bi nga ko jàngalee nag, sëñ Béthio ne ko dootuma ko bàyyi. Te ale yonent bi nee na ittaqu naar wala bi shiqqi tamrin, musal leen seen bopp ci sawara donte benn xaritu tàndarma.
Waaw.
Waxut doomu tàndarma de, tàndarma nga xaaj ko ci digg bi rek.
Waaw. Waaw.
Nee na joxe ko mën na leen a musal ci sawara. Kon gis nga joxe nam ni mu toll ak ni mu mel.
Am na solo. Wallaay wallaay, rëy na.
Ni nga koy xamee mooy yoonu murit bis bi ci gën a màgg mooy bisu màggal gi. Te Sëriñ Tuubaa da cee woote bernde ginaar ba ci gileem, lu ci waaye man nga defal ma ko ci sant la ma ci Yàlla.
Waaw.
Kon day wane importance su bernde ni mu toll.
Waaw.
Yonent bi wax ni mboolem li ñuy jëf ci lislaam ji it amu ci lu ci féete kaw joxe aw ñam.
Allo, allo, allo. Waaw, après ma dugal la wala woo ma ci numéro rajo bi,
Muy addis boo xam ni Abdullah Ibn Umar moo ko nettali. Yonent bi ne li gën ci lislaam ji bi ñu ko laajee ayul lislaami xayrun, dañu tut'imu taama wa taqra'u salaama.
woo ma ci. Waaw.
Dégg nga ci addisu imam Ahmad Mu wax ne xayrukum man at'ama taxaama, ki gën ci yéen mooy kiy togg aw ñam te di ko joxe.
Ah,
Suñ borom wax na ci benn aaya ne allazina yunfiquuna amwaalahum bil layli wan nahaari sirran wa alaaniyatan falahumu ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Ñi dépassé seen alal ci yoonu Yàlla ci lu nëbb ak ci lu feeñ, di ko defee nu mel ne façon bii ko Sëñ Béthio daan defee. Te Soxna Aïda Saliou ñëw feddale ko teg ko ca kaw, nee na ñoom seenu pay teeg ëllëg man Yàlla maa ko yore sama bopp, dénkuma ko kenn. Seydina Ali ak fameem lu ne def nañ ko ci lislaam, waaye garanté bi ñu amee Yàlla ñu leen yowmal xiyaam du ngeen fa gis lu leen naqari, te it àjjana moom dara doxul seen diggante ak moom, ñu ngi ko jëlee ci joxe aw ñam. Alxuraan nettali nanu ko, mooy wa yut'imuuna taxaama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukura.
Waay. Allo. Waa tey line ba.
Waaye Alain, Sëñ Béthio fu mu musa yemale bernde, Soxna Aïda Saliou bi mu dikkee yóbbu na ko fu ko féete kaw.
Wallaay gis na, wallaay gis nañ loolu.
Kenn kee jëfi Sëriñ Béthio, ndax moom amul. Sëñ Béthio dana ko defoo waxoo, loo def maa ko def, loo wax maa ko wax, ba ne ko bakkan nekku ci àddina nekku ci lépp Sëriñ Saliou. Tegal ko ca naka nag, te képp ko ko weddi Sëriñ Saliou li weddi. Daan ne ko nag na nga xam ne yow potentialité nga, su ma nee war yow lañu war a gis. Moom mooy def ci moom, moo sotti ko ci moom, moom amul jëf jum jëf Sëriñ Béthio lay wane, kaddu gum yëkkati Sëriñ Béthio lay wane, jéegu bu mu yëkkati Sëriñ Béthio lay wane, sangam ba boromam ba rek, sangam bi boromam bi moom rek lay wane.
Wallaay gis nañ loolu. Waay. Wallaay.
Moo tax jëf jii muy jëf, jëfi Sëriñ Béthio ci tànki tayam yi, ndax amul tànk ginnaaw. Sëriñ Saliou moo ne woon Sëriñ Béthio sa mbir daa lëkkaloog mbirum Sëriñ Touba, daan ne ko li fii ak mbirum Sëriñ Touba ngi dem sa mbir di dem, te mbirum Sëriñ Touba du yem fenn, te tayam dina dee gàccal démbam, ndax loolu Sëriñ Touba wax na ko. Moo tax loolu yi Sëriñ Touba wax nag nga xam ne tayam dina gàccal na démbam te mbiram yemul fenn. Sëriñ Saliou ne Sëriñ Béthio li fii ak mbirum Sëriñ Touba ngi dem sa mbir di dem, loolu tax Sëriñ Béthio yemul fenn. Moo tax bi mu jëlee lenge yi jox ko Soxna Aïda Saliou, wóolu ko, dénk ko liggéey bi, maa ngi lay yëgal ni lu Sëriñ Béthio doon def benn mi ngi koy def fukk, lu Sëriñ Béthio doon def téeméer mi ngi koy def junni. Fii mu ne nii bernde yi fi mu toll muy ca màggal gi, Sëriñ Béthio mi nga mujj a màggale 3000 nag 2019 doog a làqu. Waaye Soxna Aïda Saliou première màggal gi mu jëlee lenge yi muy 2018 bi Sëriñ Béthio màggalee làqu 2019 màggal gi fekk ko fi. Màggal 2019 gi mu njëkk a màggal moom bi mu ko joxee liggéey bi 7000 ba la màggale, kon kooko yokku na wàññiwut.
Waaw, yokk na wallaay.
Ba fii mu ne màggal gi mujj a màggal 12 000 ba weesu na ko ak i gilee mag la muy àndal lépp, te màggalu ren a koy raw. 17 avril bii nga xam ne moom lay waajal ba tax sax cant gii moo ko sabab muy le 31 décembre, nga xam ne fii nu toll tel tembe yittey taalib bi yëpp mooy bis boobu yi. Fii nu toll li fi ñu ci toll ba fi Sëriñ Béthio di nekk ci saaxir bu doon benn la àgg nañ ci fukk. Kon liggéey bi da koo yokk.
Wallaay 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 daf ko yokk.
Taalibe yi dolli na leen ci bépp xeet, dolli na seen pësteef, dolli na seenu bëgg ci Sëriñ Béthio, dolli na seenu ngëm, dolli na seenu cofeel. Fii nu toll yitte ju nu am ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa te mooy liggéeyal Sëriñ Béthio bii, mosuñu woon a xam ne sax mënoon nañoo àgg fii. Ndekete yoo mbirum Sëriñ Tuubaa jëmul fenn, te saa su nekk rek yëfi di gën di yokk.
Wallaay wallaay tànku kanam.
Loolu la muy wane nag moom mooy day jigéen ju man góor man jigéen, ndax it jigéen dafa yàgg am taxawaay ci lislaam. Bul fàtte ni ki njëkk a tuur dareetam ci lislaam jigéen la, muy Sayyidatuna Sumayya.
Wallaay wallaay.
Bul fàtte ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ginnaaw bu jàllee ki gën ci xeet wi jigéen la, muy Sayyidatuna Aïsa. Hadis la boo xam ni kenn wérante wut ak wéram, ndax Sayyidina Umar ibn Xaas moo ko nettali, moo ko laaj ne ko ana kan moo la gënal ci sa xeet wi, mu ne ko Aïsatu. Mu ne ko su jàllee, mu ne ko Abuha baayam muy Aboubacar. Waxu ko sax Aboubacar, waaye Abuha damir ji la delloo ci Aboubacar. Nga xam ne gis nañ ni ak ngëneeli Aboubacar li Aboubacar, waaye Abuha damir ji la delloo ci Aboubacar.
Wallaay wallaay
Nga xam ne gis nañ ni ak ngëneeli Aboubacar li ci féete kaw mooy jur Aïsa.
wallaay wallaay.
Mu ne ko bu jàllee, mu ne ko Umar ibn Xattaab. Nee na fa laa yemale laaj ba nag, gis naa ne sama position mi ngi gën a sori, te su ma noppee mën naa am quatrième ma mën koo jël. Waaye foofu lañ xamee ne kon cërub jigéen rëy na.
Wallaay am na rëy na wallaay.
Loolu nag moo waral pësteef ak liggéeyal Serigne Touba, góor ak jigéen ku ci man yaay man.
Wallaay.
Soxna Aïda Saliou nag doon jàmbaari faq tëdd, doon jigéen ju man góor, doon jigéen ju man jigéen, doon koo xam ne liggéey bii fi mu ko toll ci aw fit, toll ko ci njàmbaar, toll ko ci bëgg, toll ko ci pësteef ak bëgg Sëriñ Béthio, gëm ko ak wóolu ko, yaakaar ko, yaakaar ko, doyloo ko, tànd ko taalibe yi, mosunoo xam ko ca mel ni moom.
Wallaay dëgg la.
Moo tax mboolem nun taalibe yi nga xam ne Sëriñ Béthio jël nañu teg lu ci ay loxoom, nun day noo ngi sant Sëriñ Béthio ci boole gi nu booleeg moom, ndax am nañ ci satisfaction boo xam ni séeri luñ ko kuddul jëmmi Sëriñ Béthio.
Jërëjëf jërëjëf.
Kooku nag moo fi war a ñëw kon le 31 décembre.
Jërëjëf.
Xam naa ni jëwriñ Talla mii ma àndal di kenn ci ay taalibeem, faaw nga wax nu programme bi.
Talaa def naa mën nga ñoo, waaw, mën nga ñoo jox, waaw, jox ñu programme bi 31 li nga xamante ne fa la yëf yi tàmbalee ba 2 heures du matin daal.
Mooy fi mu toggee liggéey bi cant gi fi mu amee.
Waaw, jërëjëfati sëñ Béthio. Soxna Aida Saliou dëggi dëggi jëmi sëñ Béthio, Yàlla na fi yàgg lool te wér, ànd ko bunta mi soxna Bato Saliou ak soxna Adja Saliou. Alain, ñu ngi lay nuyu di la bëggee bu baax. Waaw, di sant bu baax ci maanaam teew gi ñu teew ci sa biir.
Waaw, mu mel ni programme bi ni muy demee mooy ajuma. Togg ajuma yi nga xamante ni soxna si moom lay def Sénégal day amee fii ci New York. Waaw, daañu togg bernde yu bare, séddale ko ci 116 bi. Waaw, tout au long 7 Avenue jëm ba Lenox. Waaw, daañu séddale ay bernde. Loolu mooy vendredi bi, togg ajuma yi.
Waaw.
Waaw, jouru cant gi muy samedi bi le 31 décembre. Cant gi mi ngi amee 181 West 135th, 181 West 135. Waaw, salle bi nag muy saalu karaté bi nga xamante ni moo nekk ci en face YMCA, si kaw 135 bi. Gën jege 7 Avenue bi.
Ah, ok. Waaw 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 waaw
Between 7 ak Lenox, gën jege 7.
Salle boobu la.
Waaw, mooy saalu karaté bi jàkkaarloo ak YMCA.
Waaw.
135 bi.
135.
Waaw, cant gi dina tàmbale 5 heures.
5 heures ci ngoon.
Waaw, 5 heures ci ngoon. Waaw, Waaw.
Ba 2 heures du matin.
Waaw, daañu fa jàngee xasida, daañu waxtaane sëriñ bi.
Jàng alxuraan.
Waaw, jàng alxuraan.
Bernde.
Waaw, berndewu. Waaw, sant ko. Waaw, jërëjëf.
Woo nañ ci ñëpp nag, amul xëj ak seen.
Voilà.
Cant gi bàyyiwul góor, bàyyiwul jigéen, bàyyiwul jullit, bàyyiwul ku dul jullit, bàyyiwul ku weex ak ku ñuul. Ndax ak cant amul xëj, amul seen, ñëpp a ko bokk.
Voilà.
Mboolem mbindeef yëpp la ak cant war.
Mu ngi noonu.
Kon woo nañ ci àddina si yëpp.
Voilà.
Incha allahu taala.
Jërë ngeen jëf. Bon nag mu ngi noonu, wax gaangoogu yaakaar naa ne mbokk auditeurs yi dégg nañ ko. Programme la boo xamante ne incha allah yaakaar naa ne occasion la pour mën a ziar si soxna si, ñëw fekkoo ñi nga xamante ne mooy cant ko ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, ñëpp daje fa ñu màggal soxna si. Yaakaar naa ne bu boobaa mbokku taalibe yi dinañu am loo xamante ne barewul ci ñi koy am. Donc bu amee occasion bu mel noonu mu ñëw ba New York, koo xamante ne comme ni ma ko waxee rek dañu war a dem ba Sénégal pour ziare ko, bu demee ba ñëw nag, yaakaar naa ne occasion la boo xamante ne mbokku jullit yëpp war nañ mën a teew dem ziare ji ki nga xamante ne mooy soxna Aida. Bon nag mu ngi noonu, li ñuy def rek mooy bàyyi leen ngeen tàggoog auditeurs yi.
Waaw, jërëjëf Ane, yow it noo ngi lay sant ci taxawaay bi ak liggéey bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy def ci dëkk bi ak ci àddina si yëpp. Di ñaan suñu borom dolli la kattan te dolli la ak wér. Noo ngi nuyu mboolem sa auditeurs yi nga xam ne ñoo lay diglu, waaye ñoo ngi nuyu itam mboolem cantaakoon yi nga xam ne ñooy taalibe Soxna Aida Saliou fu ñu mën a nekk ci àddina te dina teewlu. Waaye noo ngi siyaare waat bu baax, siyaare bu màgg te tedd sunu sang bu tedd boobu di Soxna Aida Saliou Thioune moom Serigne Béthio, di ko ñaanal mu yàgg fi lool nag te wér lool te nu ànd ko moom. Waaye noo ngi nuyu di beral am nuyoo nag taalibe boppam yi nga xam ne moom ñoo koy teeru fii ci New York. Taalibe yëpp it war leen fi fekk si. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ñaanal ndam ci cant gi ak liñ ci yéene lépp, sang bi defal leen ci lu féete kaw loolu. Kon daal noo ngi jox rendez-vous ñëpp ci bis boobu di ñaan àgg ci ak jàmm, dugg ca ci bismillahi rahmaani rahim, matal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, te daje ci ak mbégum Sëriñ Béthio. Soxna Aida Saliou.
Soxna Ayda la ne yaay man tama di yow.
Sëñ Béthio.
Su ma ne war mu taxaw, ñun dañu ngi fi yow.
Sëñ Béthio.
Soxna Ayda la ne yaay man tama di yow.
Sëñ Béthio.
Su ma ne war mu taxaw, ñun dañu ngi fi yow.
Sëñ Béthio.
War xëccul soriwul, war dafa jege.
Sëñ Béthio.
Dafa làqu sunu biir te gën a jege.
Sëñ Béthio.
Donnu daa wuuteeg don de déglu ma.
Sëñ Béthio.
Donnu saayir la don di baatinam.
Sëñ Béthio.
Borom baatin ak baat wane na baatinam.
Sëñ Béthio.
Mooy borom sañ-sañ lu ko neex dogal.
Sëñ Béthio.
Nëbbu fii feeñ fii seekarey mbiram.
Sëñ Béthio.
Aji xam gi xam nan xet gi xeeñcu nañ.
Sëñ